Dikkati naa ndigal jëfe ca Touba Mbàkke. Turbine yéen kaay naan maan ndigal yi am na coppite. Moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir daal di sàkku fi mu ne ci Baay Faal yi ñu daal di tere képp kottu activité politique yi nga xam ne am na ci dëkk bu sell ba, waaye tam football goo xam ne mënees na koo def ci dëkk bu sell boobee. Yéen kaay bi dee média bi naan maan léegi wati bopp dakk na ca Touba, tekki ay bracelet dakk na ca Touba, summi ay casquette dakk na ca Touba. L'Observateur naan kon boobu daal wàllum politique bàjjo bi ñi nga xam ni ñooy politique wax na ñoo wax ba fi mu toll nii amatuñ inspiration, daanaka lees wax xamatuñ ko ci mim réew. Ci sosinu seeni coalition moom daanaka seeni tur la ñuy jël. At wa élection yi amee ñu daal di koy jël daal di ko ca na ràjj. John 2024, Mimi 2024, Diawo 2024, Idi 2024, MLD 2024, Abdourahmane 2024. L'Observateur naan man loolee la ñu ko jàppoo fa yàllaaxu jaaxaan jàpp seen self. Parti yi ci boppam amatut ab personnalisation. Mbir mi daal di jaxasoo ci réewum Sénégal ba maar day taali. Las yéene kaay naan man diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall juboo daal dina cay am, jàmm la ñu woote fi mu ne. L'Enquête quotidien naan kon booba doom ja Karim Meïssa Wade mbaadu nag duggul ci ndëgg sërëx ci amende 138 milliards yi nga xam ne daal dinay tegu ci ndoddu Karim Meïssa Wade mii dina ñëw Sénégal tëgg campagne am déet. Loolee mi ngi tegu yéene kaay bi ne ma ci loxol procureur bu parquet financier bi. Moom libéral bi saa bu delsee ci réew mi mënees na ko ni yoo tàbbalaat ci kaso bi, contrainte par corps daal di koy jàpp tànk fayul 138 milliards yi nekk ci kaso bi. Buñ sukkandikoo ci article L28 bu code électoral bi, amende boobee nga xam ne tegal nañ ko Karim Meïssa Wade mënta tere mu doon candidat ci réew mi. Daal dinay déposer caution moom Karim Meïssa Wade. Te it moom Karim am nay député yoo xam ne mën nañ koo parrainer, loolee du jafe-jafeem. Ndiaga Sylla, expert électoral, ci 24 heures yéene kaay ne grâce bi nga xam ne defal nañ ko Karim Meïssa Wade mënta tax nag amende bii du ko fay ci réew mi. Ndiaga naan amende bi du sanction fiscale waaye sanction pénale la. Te xaalis boobee nga xam ne teg nañ ko sax ndodd da nga koo war a fay trésor public, loolu mooy dëgg. Le Soleil naan dëgg ji nekk ci Sénégal mooy lii diggante chrétien yi ak jullit yi, jàmm ji nga xam ni am na fi tey jii ci gaaw bi. Sanctuaire bu marial bu Popenguine dees na ko taxawal, 3 milliards ci suñuy koppar ñu daal di ko fay def, lu toll ci 20,800 mètre carré ñu daal di ko cay tabax ca Popenguine. Lii daal di sukkandiku ci programme spécial bi nga xam ne président Macky Sall daf ko jagleel këru diine yi. Dominique Ndong ka doon xoolal archevêque ba liggéey ba ni daanaka chrétien yi daal seen xol sedd na. Monseigneur Benjamin Ndiaye daal di jaajëfal président Macky Sall, waaye tam daal di cay jaajëfal Sénégal Ndiaye gii ñuy yeewoo. Moom Sall ci 24 heures yéene kaay naan lii laa bëgg de, samay baax ak samay jëf ñu koy xamal sénégalais yi, lii laa bëgg. Moom président Macky Sall naan leen daanaka samay jëwriñ defuñu leen ngir wan sénégalais yi man président Macky Sall samay réalisation ak samay jëf ci réew mi. Yéene kaay bi naan man ña nga xam ne ñoo ko yoral ak communication, président Macky Sall mere na leen ba maar dey taali, ndax Sall nee na lu mu jëf ñu gas ba mu xóot daal di suul. Sénégalais yi daanaka ay jëf ak i baax yi président Macky Sall mënuñu koo gis ci réew mi, ndax nag ña nga xam ne ñoo ko waroon wane liggéeyal ko, Sall nee na jëfewuñ ci lenn, wanewuñ ci lenn, waxuñu ci lenn. Moo taxit sénégalais yi daanaka umpale nañ Sall. Libération yéene kaay naan man la ñu umpale fi mu ne, wala it ñu koy fàtte fàttelu, mooy gaz yi nga xam ne mi ngi kalaate ci réewum Sénégal. Geneen kalaate yi yees am na ci genn appartement ca Ngor la amee, buñ ca gaawul woon jug maar day taali mën na ca am. Ñaari nit am nañ cay gaañu-gaañu, ay matériel yu bari daal di cay yàqu. L'Observateur naan kon ca Tiwaawoon Pël, xale bu jigéen bu am 14 at la ka doon jàngal ak rakkam sëggoon di ko violé. Turbine yéene kaay naan kon tës baa nga ca Pikine tali bu bees, genn ak soxna moo doon xuloog borom këram, jëlub gaz daal di ko koy sànni, jëkkër ja daal di fay jaaree daal di faatu. Yéene kaay bi naan man xuloob biir famille la woon ba xeexoo daal di cay am diggante borom kër baak jabar ja ba faat bakkan daal di cay am. Fi mu ne soxna si mi ngi ci loxol yoon ñu koy déglu.